Waaw, man maa ngi tudd Amadou Fall Ba, man maay jiite festival bi ñuy woowee Festa 2H. Festival la boo xamante ne day dajale at bu nekk ay réew yu bëri. Ren Yàlla def na ne 11 réew ñoo fi ñëw pour jëmmal li nekk li ñuy woowee ñun hip hop ak culture urbaine. Dina am benn thématique bu général boo xamante ne ci li ñuy liggéey mooy wàllum mbalit bi ak plastique bi, parce que ñun bëgguñu woon rek liggéey ci wàllum mbalit bi, parce que mbalit bi ko bale sa kër mu set. Mais suñu ay hip hopeur lañ, ay militants lañ, dañu bëggoon engagé wu question plastique bi, parce que problème bi yëpp plastique la. Ñi xam bu baax plastique ni muy def ci environnement bi, pour ñun dañu bëggoon attaquer plastique bi, mais attaqué ko wuñ ko rek frontal. Dañu koy def benn programme boo xam day am 3 at. Nañ commencé ren, déwén ak année yi di ñëw pour xool lan lañ mën am ci résultat. Commencé ko ci festival bi pour mu nekk benn festival éco-responsable, écofest, parce que am na benn réseau de partenaires boo xamante ne surtout en Hollande dañu am expérience ci créer ay festival yoo xamante ne dañuy wàññi déchets yi bu baax ak plastique bi. Donc dañuy inspiré wu ci ñoon pour jéem a tabax lu mel noonu. Su Yàlla defee loolu antu aussi, yeneen programme festival yi nga xam ne dañu ko séq ak fii Afrique dañuy inspiré wu ci ñun aussi pour mën a def éco festival yi. On aura un réseau de six festivals. Bu leelu weesoo aussi, ren ñëpp xam nañ ne Festa 2H da doon nekk rek festival boo xam da ngay ñëw guddi 20 heures, ñëw Douta Seck, seetaan sa concert, une heure nga ñibbi. Mais ren 4 heures commencé na, am na ay battle de breakdance, ay battle de DJ, ay conférence, lépp am na ci biir. C'est-à-dire que programme bi sax daa dem ba ëpp ñu loxo, parce que on s'est rendu compte on a eu presque 30 activité yoo xamante ne ci 4 fan kese. Donc booy bu ñu mardi ba samedi ñu ngi maison des cultures urbaines bu nekk ci Wakam, 11 heures ba 14 heures am nañ ñeenti conférence, juróom-ñaari atelier photo, vidéo, MAO, graphisme ak DJ. Am nañu aussi ay projection de film. Su ngoon jotee, 4 waxtu bu jotee ba xaaju guddi, ñu dem ci concert yi entre autres. Donc noonu lañ ko doxalee. Donc comme ni nga xamee, am nañ 188 artistes yoo xam ñëw nañ jógee Sénégal. Boo ci boolee 40 yi nga xam dañuy compétir ci Flow Up ak gan yi nga xamante ne jóge nañ ci 11 réew, boo ko dajalee dina jege 200 artistes yi ñëw ci Festa 2H. Ren aussi leneen li ñu yokk mooy dañu bëgg a def mu nekk entrée symbolique, maanaam 100 rek par nit par concert, pour jàppale bénévole yi nga xamante ne ñoo ñu accompagner, parce que ren def nañu am nañ 55 bénévole yoo xam dañuy liggéey ak ñun, te loolu yombul. Faw ñuy dem jël oto ñëw, faw ñu añ, faw ñu reer, faw ñu ndékki. Moo tax ñu mobiliser wu laaj public bi mu participer, parce que culture aussi public bi dafa war a participer. Ñun aussi ñu participer, partenaire au développement yi participer, suñu état participer, yenn privé yi participer, sinon du mën a sotti. Waaw, ren li tax ñu di tànn Mauritanie ak Pays-Bas am na lu ko expliquer. Mauritanie, ñëpp ñi ñu yàgg suivre xam nañ ne 10 at a ngi nii, maanaam 2008 ba léegi ñu ngi coopérer ak ñoon. Monza wax na ko, échangé nañ 40 artistes de part et d'autre, ay artistes sénégalais yu dem foofu, ay artistes mauritaniens yu ñëw foofu. Ren nii rek DJ Awadi dina fa dem, Elzo Jamdong dina fa dem, One Lyrical dina fa dem. Ñun ren jël nañ Big Oms, Force Mind ak Yontamen ak Omzo Minentey. Boo xoolee coopération bu yàgg la, donc xel mën na koo nangu. Pays-Bas moo xawoon jaaxal ni ñi, mais am na lu ko expliquer aussi, parce que boo xoolee tey ñaari partenaires yi ëpp doole yi accompagne Africulturban Pays-Bas lañ nekk, muy la fondation Prince Claus ak la fondation Doon. Ñooñu nga xam ne yàgg nañu liggéey ak ñoom bu yàgg, parce que boo xoolee am na benn artiste bu tudd Bamba, boobu ba léegi mu ngi fi. Moom daa xëy rek jël tur bi sax changé ko ne moom Bamba Nazar la tudd, parce que cofeel bi mu am ci réew mi. Chaque année mu ñëw, ñu invité ko mu animé ay atelier de MAO ak de DJ. Loolu aussi bokk na lu tax ñu ne ren Pays-Bas dinañ ko invité comme invité d'honneur. Boo xoolee ñoo ëpp délégation ren ci festival bi, te loolu day continuer, c'est-à-dire que 2020 incha Allah bëgg nañ chaque année ñu invité benn pays africain ak benn pays européen. Donc déwén su dee Yàlla antal na ko, sontal na ko du moins, dañuy jël Maroc ak Allemagne ñoo nar a nekk suñu invité d'honneur incha Allah.